Signé contrat bi, li ngay signé, liñ ci bind ci wàllu yoon yëpp teguwul fenn. Mais yow mi nga xam ne yaa soxla, yàkkamti nga, da ngay gaawantu signé lu la neex ak lu la naqari. Te état bi, lan moo tax attaqué wul agence immobilière yooyu, ñu bàyyi leen ñuy pulluler ci dëkk bi à chaque fois? Loolu tamit yeneen yeneen problème la. Da ngay gis koo xamante ni danaan la carrément: man xam naa ne moo ma tooñ, mais dama amul jotu di dem tribunal, di yéeg a ko wàcc. Donc problème yooyu yëpp, ñoom surtout autorités yi xam nañ ko. Te aussi tamit damay bàyyi xel bu baax a baax lenn lu Momar Ndao waxoon, te loolu tamit dafa nuru dëgg. Muy autorité yi ñu ci bëri, ñoom ñoo moom kër yi ñuy loué. Moo tax tey amuñu sax intérêt mbir mi nekk dans l'ordre, rang yu jub, ndax xëy na bu rang yu jubee, ñoom seen business mooy wàcc. Kon tey président Macky Sall bu bëggee saafara lii am ci location bi, soxlawul sax ñu yóbbu loi bi assemblée comme ni ko ñenn ñi sàkkoo woon. Tey bu ñu wàccee sur le terrain, dinañ gis manquement yi te xam nañ ñu koy régler.
Te ci seen ay proposition, Mansour, bokk na ci caution bi, weer yi ñuy laajte ñu wàññi ko, waaye itam caution boobule nga xamante ne kiy loué moom moo koy joxe, ñu séddale ko ci diggante ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore agence yi ak borom kër gi, ñoom ñu supporter frais yi.
Maa ngi xaar ba ci cëppaandaw ja. Xeetu ndaje yi, li ci naka demaat ci xaalis moo bëri te du indi solution. État du question day tëb tëb waxtaan indi observatoire wala association wala benn kuréel buy contrôler affaire location, mais fexe ba nit ñi mën a am dëkkuwaay ba daanaka doo soxla location. Loolu mooy li ëpp solo. Da ngay delluwaat tuuti ci diggante daaw jéeg ak léegi, laata élection présidentielle yi ñu génn. Ñëpp xamoon nañu ni dañ ko annoncé woon que après élection présidentielle ciment dafa yokk, mais ciment bi wàññeekuwul. Fer bi wàññeekuwul, lépp luy matériel de construction wàññeekuwul. Léegi yow nga ne ki tabax këram dina ko wàññi. Foo xamante ni bii xëy na mënoon nga fa am terrain, léegi tey 50 ba 60 millions de la ko may. Nga jënd benn terrain 60 millions, tabax ko benn R+4, même boo koy loué appartement 200, 250 mille, est-ce que li des ci sa dund di nga mën a dabaatal xaalis bi nga ci defoon? Bu fekkee banque moo ko tabax, yaag banque ba keroog ngay dee. Sa ñi lay donn des fi ak banque. Gis nga ku jur yërëm. Ñuy loué, li ñuy loué cher na, jalgati ci biir bari na, comme ni ko ndey di ma waxee lool, surtout ak agence yi ak yooyu. Mais dama ni cause bi kenn la, ki ka sabab mooy état bi nga xamante ni bi moom moo waxul réalité bi dëgg-dëgg li am. Xam nga la mooy sole si mantu la kii ya xat yi ñu delloo siwaat yëlëb li ñu dëxëñ ci seen plan cadastral ak seen plan d'urbanisme bi ñu defoon ci wàllu habitation diggante Dakar, Thiès ak Mbour. Diggante Dakar ak Thiès ak Mbour tey, li fa nekk ci ay usines yoo xam ne dañ ko prévoir woon pour ay wàllu dëkkuwaay, nit ñi mën faa am ay dëkkuwaay. Tey yow nga jóge fii dem Diass, du la coûter sax 30 minutes. Nit mën na yeewoo Diass di xëy di liggéey si fii Dakar, di wàcc di ñibbi waat Diass. Mais tey xiirtaluñu loolu nit ñi. Mais ñoom ay dëkkuwaay ñooy xiirtal nit ñi ci ay appartement de luxe wala ñuy louer fii ci Dakar. Donc jeu bi politique bi dañuy lëndëmal, mais noppee guñu pour indi ci solution.
Abdoulaye Mbow, ndax bile yoon mën nañoo am yaakaar, ndax njiitu réew bi ci boppam ci conseil des ministres moom moo sàkku woon ci ñu def ay proposition, jébbal ko ko ci ni mu gën a gaawee?
Waaw, moo ko waxoon. Ba ñu voté ab loi jëm si li nga xamoon ne baisse sur le loyer. Xam nga ñun suñu problème principal moo di lan? Mooy le problème d'application et de suivi par li nga xam ne dañ koy teg mu di loi. Loolu mooy am problème. Mais ñun xanaa ñun Tosyali Turquie bëggoon nañ ñëw fii exploiter suñu gisement de fer, mais lan mooy tabax? Xanaa du fer. Ñun xanaa amuñu li nga xam ne moo di sable marin ak dune, donte lu bari mëq nañ ko. Donc damay jàpp ni war nañu mën a fexe ba nga xam ne spéculation bu ñuy constater sur le matériel de construction, ñu fexe ba nga xam ne dañu am une parfaite maîtrise des prix. Am nañ fi ñetti cimenterie. Benn moo fi nekkoon, du ma tudd tur parce que bugguma def publicité. Benn moo fi nekkoon, mais léegi am nañu ñett. Damay jàpp ni kon boog ñun war nañu mën a fexe ba nga xam ne suuf si, foncier bi dina accessible aux citoyens par rapport à des prix yoo xam ne c'est des prix yoo xam ne mën nañ ko dékku, waaye la ngay tabaxee itam, la nga koy jëndee mu nekk prix boo xam ne effectivement daañu ko mën a dékku. Waaye tey jii dafa am ñaari segment ci administration bi, du ma leen tudd itam, jàpp nañu ni ñoo ëpp kër ci biir Ndakaaru. Donc ñooñu tey jii te dañuy liggéey ci li nga xam ne laal na li nga tudd mu di loyer bi, da nga maam. Kon baisse des loyers pour mu am moom dina jafe, te suivi bi tam dina nekk ci loo xam ne lu jafe la, parce que mbir bi pëccoxoo la te jaxasoo na ba pare.
Abdoulaye Mbow, ñu àddu nag jëmale ko ci xeex bi ñeel violence basée sur le genre ñu koy nemmeeku ci bërëbu liggéeyukaay yi. Coordination bi ëmb syndicat sénégalais yi affilié ci International des services publics ak Organisation internationale du travail, ñoom sëgg nañu ci naka yore naka noonee nag la ñu leen a outillé ci ay De plaidoyer ak itam élaboration argumentaire, bu ko defee ñu mën a ratifier convention 190 bu OIT ba ñu basé ko ci violence ak harcèlement bi ñu nemmeeku ci bërëbu liggéeyukaay yi. Ñu ond ceek Amina Cissé.
Kuréel bi ëmb liggéeykatu àdduna bi sukkandiku ci projet convention 190 mi nga xam ne li ko tax a jóg mooy matale àq ak yelleefu bépp liggéeykat, saytuwaat nañu ko bu baax a baax.
Waxtaan et définir en tout cas des stratégies, maanaam pour mën a def lobbying ak plaidoyer, fexe ba gouvernement du Sénégal ratifier convention 190 boo xam ne bi dañ ko xaatim au niveau du BID pour maanaam freiner violence yi am ci milieu professionnel.
Li ni mel nag, daanaka bépp liggéeykat la soxal.
Bu nee liggéeykat yi, dana wax liggéeykat bi nga xam ni formel la nekk ak liggéeykat bi nga xam ne informel la nekk. Léegi nag, bu nguur gi d'accord ni dina ko xaatim, mën na daal di jël nag la nekk ci recommandation 206 bi. Su ko jëlee, jël ko yóbbu ko, bu ko defee mën see sukkandiku pour ëllëg ku mën a def njombe rek xam li la yoon li teg si yow.
Kuréel bi ëmb bépp liggéeykat doomu réew mi, seen taxawaay nag ñi gën ko fësal tey, fàttali ni seen xeex mooy bépp liggéeykat mën a nekk ci jàmm ci bërëbu liggéeykaayam.
Ngok ñu dem ci seen rubrique seen xalaat.
Salaamaaleykum waa Sen TV, maa ngi tudd Abdoulaye Mbaye, Pikine Ginnaaw Raay. Ma bëggoon wax tuuti si wàllu kaso yi ni muy feese. Kaso yi ni muy feesee, li ci ëpp booy ni jàpp si problème mu Sénébar la. Di leen tëj ay peine yu bëri, te boo xoolee interpellation journée bi, boo demee 100 personnes ñu fa indi, daanaka 50 wala 52 yi si affaire yu ñàkk fayda yooyu la. Waaw, kon boog nañ xool booy nu leen oyofalee, li ñu leen ciy tëj moo bëri, moo tax kaso yi fees. État xam na loolu, na jël loi Latif Gueye bi teg fële, loi boobu baaxul. Waaw, buy criminaliser na criminaliser agression bi fi am ak sàcc gu metti gi. Waaw, mais nit day sàcc, bu subaa mu génn. Ah, kii nga fekk ko paquet bu bon, tëj ko 3 mois, 6 mois, sàcc bay dox di sàccaat ay, nga ñëwaat def ko 6 mois, agression ba tamit noonu. Lu dëgg di yoon, loi Latif Gueye bi nañ ko dindi.
Salaamaaleykum waa Sen TV, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax. Monsieur le président de la République, dimbali na ngir lillaahi wa rasuli, tali bi nga xamante ne si ni moo dox diggante Ngaay Pekkees Cilmaxa Mbakol Daaru Musti, nga defaral na ko. Tali bi ni mel yéeme na lool te ñaaw. Sama classe gi nga xamante si ni am nañ 30 at ak lu topp, danoo màgg rek fekk tali bi nii amul benn changement booba léegi. Te monsieur le président, boo fàttali ko jamono yi nga nekk premier ministre, ñoo nga Cilmaxa Mbakol nu teertu la fa teertu bu ngan. Yow yaa ni woon tali bi ni nga ko defaroo 1960 ba léegi, nga ni da nga ci jëli matuwaay. Diggante bi nekk nga fi président assemblée ba Yàlla dogal tey nga nekk ci bopp réew mi, ngir li lay war a suuli lang nu waxoon ci jamono yooyu, te pouvoir bi nga yor jamono ji, jamono yooyu yoroo ko woon. Dimbali nu ngir li lay war.
Asalaamaaleykum waa D-Média, maa ngi nuyu ñëpp ci plateau bi. Man dama am question de: est-ce que lacrymogène yi ñuy jël di ko